Mu am ko muy jaanu la defar di xaste ko dóor ah jongante fo ak ree la, boo ñàkkee fo ak ree la, boo gañee fo ak ree la, lépp ci fo ak ree la. Buñ la gaañee waaw, boo ko gaañee loxo ca kaw.
Asalaamaaleykum mbokki Thiaroye, maa leen di nuyu kenn ku nekk si turam sa sant, di leen xamal diggante ñaari équipe yi war a daje le 21. Sport rek la quoi. Man mii wax ak yéen ni football naa Ngeesu, maa ngi dëkk ci koñu Castel, ancien joueur latéral Castel, latéral droit. Yàgg na ma football si Castel, mais boo xoolee xale yi dañoo yàq foofu, xale yi dañoo yàq foofu. Da ngay xool en 1987, 86, 87, ñun daje na noo Ngeesu. Ñaata yoon, ñaata yoon lañ dajee Ngeesu? Pourtant man mii wax nii doon naa ànd ak ay Allah Njaga, ay Tafa Dem, ay Ibou Ñaa, ah te ñooñu ñëpp Ngeesu la nekkoon. Te pourtant bu daa daje nii, bu dajee terrain dañuy nuyu ko waxtaan kafre, dañooy ànd après match bi. Supporters yi nan bàyyi li ñuy def. Diggante Castel ak Ngeesu am na yoo xamante ne ni war naa mën a ñàkk. Dégg nga, ay jëm man sama sunuy mbokk rek a nekk foofu, ñoom tamit seen mbokk rek a nekk foofu. Donc danoo war a rafetal diggante yi. Les sport la, que le meilleur qui gagne.
Bu baax a baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc avant tout dañuy féliciter quartier bi yëpp, féliciter particulièrement les joueurs, dirigeants ak waa koñ bi yëpp ñi nga xamante ne nii accompagné nañu depuis le début, parce que métti woon na trop. Donc ñu egg si fii nii aussi, donc dañ ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne ñu ngi préparé benn affaire boo xamante ne muy final. Donc depuis 2000 ba léegi vraiment gëjoon nañ fi, 2015 lañ fi ñëwaatoon final, di ñëwaat fi ren jii nii. Donc dañ ciy santaat Yàlla bu baax a baax, di wax ne bon, xaar nañ ko bu yàgg, muy lan trophée bi nga xamante ni moom la ñuy ñaan Yàlla mu ñëw si koñ bi fii. Donc ñu ngi koy préparé aussi. Donc di wax ne depuis des années ñu ngi koy xaar, di ñaan Yàlla match bi ñu jub si nii, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba nga xamante ne dina fi ñëw si jàmm. Donc buñ jógee foofu dañuy lancer waat appel sur la non violence, parce que bu xam ASC Ngeesu xam ne bon, yar nañ seen i ay supporters, yar nañ seen i ay doom ci côté yëpp nag. Donc nawetaan mënta weesu nawetaan tey jii, parce que day boole ci côté culturel rek yëpp yëpp yëpp. Donc di oo supporters yi bu baax a baax a baax si fair play, parce que suñu diggante ak Castel, ñun ak Castel benn lañ.
Ñu ngi leen si sant bu baax, di leen remercier, di wax tamit ne ñun ñoo bokk benn maam muy jaaree gépp nag. Football bi waruñoo xàjjale wala mu ñuy féewal, ndax man Ngeesu maa ngi fa ay mbokk yu dul jeex, su ma rakk mu ngi fay sëy. Dara lu ñaaw xajul suñu diggante ñun ak ñoom. Match la, bu jeexee rek jeex na. Ñuy wax nag que le meilleur gagne, di ñaan Yàlla aussi tamit Yàlla defal ñu ndam lu sedd guy. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Di kontaan si gars yi nag, ndax lépp rafet na. Teg bi fan yii yëpp ñu ngi si, man dew ma gi temps yii dama puus sax. Sama waa gaale tamit comprendre ma si loolu. Ñun ñëpp ñu ne si chaque jour buñ xëyee dañuy teel a yeewu.
Yow yaa ngi sama WhatsApp ba léegi?
Non, sama call dafa am problème.
Maa ngi sa numéro yow léegi, dinaa la woo ngay wax ma.
Tey sama jour yi rek am na ñoo xamante tey ñu ngi fii, ñu ngi woon toog fii dina ataay ak ñun. Nee naa leen li ngeen war a def lenn kese la, mooy lan? Ngeen wër si koñ bi xool li gars yi daj nin si li mu méttee, mais teewul ñu ngi toog. Ndax lan? Ñun Castel la ñoom, donte ñun ñëpp ñoo bokk benn caaray nag, mais ku nekk sa koñ ngay défendre tamit. Di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu aussi tamit comme ñoo ko waxee ndam seen incha Allah.
Àll ngeen ay villageois yéen ci biir matt bi ngeen ko teg nii ah. Du fay booy. Tey ñaata nga ko may yow?
May la.
Ñaata nga ko may? Deux wala trois wala quatre? Trois, yeah.
Lancé appel ñëpp ci waa Ngeesu ak waa Castel. Football kaf ak ree la. Que le meilleur gagne. Xam nga, ku Yàlla may ndam nga xam ne yow la Yàlla may ndam, ku Yàlla may safaan nga muñ ko, xam ne daa nga am ndam te Yàlla daf laa xañ. Football dafa war a fédérer, dafa war a boole, war la disperser, parce que man mi boo xoolee at maa ngi ci biir Ngeesu, bokk biir comité directeur Ngeesu, yor fa ay responsabilité. Mais bari na suma ay copains yu bari yu ma xam wala yu may jëflante, xam nga nawetaan moo ko indi.
Sa jay nawetaan lañ xam ne am ay relation yu bari ba Yàlla tey dogal, xam nga mu ngi jiglanteel ci ay teraanga yu bari. Loolu lépp nawetaan moo ko indi. Comme xale yi tey, li ma leen di lancer mooy nawetaan day boole. Day boole, day fédéré.
Ku ñëw fii di représenter Roy Thié, ah, final bi la ñuy waajal. Ñu war a mën a ñëw defal Ngeesu bu cur.
Ah, léegi ah. Non, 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 loolu laa bëgg am image boobu rek.
Thiaroye, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum zone 4 Thiaroye Géej. Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu mboolem ASC yi fi nekk yëpp, ñi nga xam ne bokkoon nañ ci compétition bi. Maa ngi ziar ñëpp. Gi match bi nag, li ma ci mën a wax entre Castel Ngeesu, lépp nañ ko def ci fair play rek. Comme dem nañ ba toll fi, Yàlla may nañu seen équipe la woon su ma juumul, mais dem nañ ba Yàlla dimbali ñu, ñaar ñoo ci génn, muy Castel ak Ngeesu. Te defe naa laale woon nañ ci biir compétition bi ñoom ñaar, yaa may dégg, def nañ zéro violence, dara amul, yaa may dégg. Final bi tamit ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk ko ak jàmm, yaa may dégg, ñu jeexal ko ak jàmm, lépp ñu def ko ci cadre fair play daal, yaa ma gën a xam. Waa Ngeesu orné nañ seen koñ, defar nañ ba mu nice. Waa Castel tamit orné nañ, defar nañ ba mu nice. Lépp daal ci kaf ak ree la rek. Dinay xamal ne lii di daal génnul Caare yi, ñëpp ñëpp benn lañ. Caare yi, Castel, Lambaay, Orix, Ngeesu, Baxdaad, Yaakaar, Bokk Jom, ñëpp benn lañ, yaa may dégg. Lépp ñu joué ko ci fair play rek, xam ne ndam li génnul Caare yi. Parce que lii nii ambiance rek, après day jeex, ku nekk delluwaat si liggéey, yaa ma gën a xam. Jarul ñuy xiiroo, jarul ñuy ŋaayoo, jarul ñuy defante leen daal, yaa ma dégg. Lépp nañ ko def ci cadre fair play rek.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Avant tout d'abord, di leen saluer de passage, di leen remercier aussi tamit ci li ngeen def, ci taxawaay bu rafet bi ngeen def. Donc c'est pas évident à cette heure-ci ngeen déplacé wu ñëw fii rien que bon pour indi une visibilité boo xam ne maanaam à travers notre localité muy Thiaroye-sur-Mer. Donc di wax tamit, bon, amuñu leen lu dul Thiaroye. Thiaroye dañu am, Thiaroye leen gëm. Aussi tamit plus particulièrement ak sunu koñ, sunu ASC fi nga xam ne fi leen dëkk, fi leen juddoo, deret bi di daw sunu yaram muy deretu ASC Ngeesu, mënuñu ko bañ. Fu ñu génnoon dañ koy représenté. Donc di remercier tamit de passage nos supporters, ndax grâce à eux moom ñoom ñoo mën a tax ñu egsi fii nii quoi. Donc li nga xam te moom laay wax tamit encore une fois, di ko sàkku si ñëpp, di ko jëkke ci man mi nga xam ne man maay capitaine équipe bi. Bon, di wax ne Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci le 21 ak jàmm ak salaam, ñu dem gagné Castel, ñëwaat, ndam li génnul Thiaroye, lépp ci Thiaroye la. Donc di wax tamit, xam nga rek, football la te mënta weesu lu dul football.